Mbokk mi ne day jullee ci jàkk joo xam ne ña fay jiite dañoo bokk ci ñiy weddi tasawuf ak di ko ŋàññi, ndax mën naa continuer di fa jullee wala daf leen war a bàyyi dem jullee ji ci jeneen jàkk? Lislaam bokk na ci ay jubluwaayam ak njàngaleem mu soññ ci jullit ñépp, jullit ñi bennoo di dimbalante ngir Yàlla. Moo tax lépp luy tàqale jullit ñi rek lislaam du ko bëgg. Ànd ak loolu yépp nag, jullit bi war a sàmm diineem, war a sàmm ay jikkoom. Sàmm diineem fii mooy mu xam ne ki Yàlla tànn, doyloo ko, wóolu ko, yónni ko ci jaam ñi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba muy jàngale diine dafa leeral ci anam gu leer naññ na ñetti xaaj la. Benn bi moo tudd al iman, beneen bi tudd al islaam, beneen bi tudd al ihsaan. Bu ci ne ci ñett yi it moom moo ko jàngale. Moo jàngale ne imaan mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm yowmal qiyaamati, gëm dogal. Ca njëlbeenu lislaam nit daawu sonn ci damay jàng lan mooy imaan, bu fa jógee ne damay jàngi lan mooy islaam, bu fa jógee ne damay jàngi lan mooy ihsaan. Nit daawu sonn ci damay jàngi alquran ay asbaabu nuzulam, wala damay jàngi alquran ay maani mufradaat yi, wala naasix ak mansuux yi, wala mujmal yeeg mubayyan yi, wala xaas ak aam yi ak yu niroog yooyu. Nit daaw sonn it ci maa ngi jàngi xadis di xam sanad yi wala mutoon yi. Lislaam dafa nekkoon rek lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale lépp. Ginnaaw yonent bi jullit ñi gën a bari, tasaaroo ci barab yu gën a yaatu ci kaw suuf, ci la xam-xam yi commencé di feeñ, fànn bu ne ak ña ko yittewoo di ko jàngale. Am ñuy jàngale imaan, bind nañ téere yu bari yuy jàngale tawxiid. Imaan mooy tawxiid, maanaam wéetal Yàlla, kennal Yàlla. Dañ koy waxit alxaqida, muy pas-pas. Jàngale nañ xeeti gëm yi, lan lañ war a gëm ci Yàlla ak nag lañ koy gëmee, lan mooy waajib ci Yàlla, lan mooy mustaxil, lan mooy jaayis. Naka noonu yonent yi naka lañ leen di gëmee ak seeni melo, la cay waajib ak jaayis ak mustaxil. Di jàngale ñan ñooy malaayika yi ak lan mooy gëm malaayika yi, naka lañ leen di gëmee, téere Yàlla yi mooy lan, lan mooy wax Yàlla ak naka lañ koy gëmee, luy bés penc naka lañ koy gëmee ak lépp lu ci aju, lan mooy dogal, gëm ne lii xew yépp lu Yàlla xam la, lu Yàlla bind la. Noonu am ñu yittewoo islaam jàngale gi gannaaw ba yonent leeralee ne islaam mooy tudd baat seede yi, laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah, julli julli yi juróom, joxe azaka, woor weeru koor, xaj màkk. Loolu it am ñu ko yittewoo jàngale ko bu baax a baax. Jàngale julleeg la cay farataag la cay naafila, faratay julli, sunnay julli, yay yàq julli, yañ ca sopp, yañ ca sib, nañ koy jange buñ ca juume, ay sartam ak sarte yi tax mu war ak sarte yi tax mu wér, ak lépp lu aji julli ba ci ay waxtoom, ba ci xeeti nawaafil yi bu ci ne darajaam ak nañ koy defee, ba ci nañuy jullem néew. Jàngale koor ak lépp lu ci aju, farata geeg naafile gi, la cay farata, la cay sunna, kañ la ñuy jàpp, kañ la ñuy dog.
ak lan lañ sib ci koor ak yu koy yàq, ku ca juum noo koy yéwénale, nag ngay kafaara, kañ la kafaara di war. Jàngale azaka ak ay nisaabam ak yan xeeti mbay lañuy génneel azaka ak jur yi ak azaka ja na muy toll ak kan lañ koy jox ak yépp yu aju ci yooyu. Naka noonu jàngale woor weeru koor ak jàngale xaj màkk, muy ay bunt yu yaatu. Ngay jàng téere bu mag boo xam ne lépp ci asaka lay wax, wala lépp ci koor rek lay wax, wala lépp ci julli lay wax, wala sax ci benn julli ci julli yi rek, wala boo xam ne laab la jàngale, wala boo xam ne xaj ci lay wax, wala téere bu boolante bu ci ne mu beral ko buntu boppam. Lépp nag ñu ngi koy jëlee ci alquran, di ko jëlee ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba, yonent du jàngale lan mooy ihsaan, te mooy booy jaamu Yàlla nga ànd ci ak sellal ak dëggu ak teewlu ba mel ni yaa ngi gis borom bi subhanahu wa taala. Boo yeggul foofu nga ànd ci gëm ak teewlu gu toll ni yëg yaa ngi yëg ne Yàlla moom mi ngi lay gis. Loolu it am ñu ko yittewoo, jàngale naka la jullit bi def ba ab xolam set laab, mu mën a sellal ay jëfam ngir Yàlla rek, leneen bañ caa rax, setal xolam ci jàngoro yi koy gaar, tilim tilim yeeg taq-taq yi, la koy dimbale ci teewlu, lay baaxal ay jikkoom. Te bu xol ba baaxee rek, baax ga mooy feeñaat ci cër yi, feeñ ci jikko yi, feeñ ci wax yeeg jëf yi, la koy gën a xamal boroomam, di ko jegeloo boroomam, di saxal ak ragal Yàlla fi moom, ba ak dundam gépp doon ay jaamu Yàlla ba ci jëfi aada yi. Loolu ay nit bind ci lu baree bari jàngale ko. Njàngale moom moo indi lee yonentu jàngale woon ne mooy imaan, wax nañ ko, ñu di ko tuddee tawxiid, di ko tuddee xaqida, te jullit ñëpp nangu loolu. Lee yonentu tuddee woon lislaam, ñu di ko tuddee fiq, jullit ñëpp nangu ko, ba ñi ci seen xam-xam màcc ñu tuddee leen ay fuqaha. Lee yonentu jàngale woon ne mooy ihsaan, ñu tuddee ko tasawuf, ba jullit ñu bari nangu ko, waaye am jullit ñu juum nag di ko weddi. Moo tax sa dëgg-dëgg képp koo ne tawxiid pas-pas mu nangu, nga ne ko fiq mu nangu, nga ne ko tasawuf muy la déedéet, da nga ko war a laaj ana ñetteel. Yonentu ñett lañu jàngaloon, yow nangu nga ñaari, ana sa ñetteel bi? Du la tontu. Bu dee boroom xel la, dana xam ne moom diineem daa manqué, ndax ponk lu rëy rëy, ñetti mbir yoo xam ne ñooy ànd diine door a taxaw, moom ma ngay màbb benn ba bëgg a dox ak ñaar ya, loolu ak manqué lay doon. Njàngale mu leer, kenn ci boroom xam-xam yi, wàlli yu Yàlla yi, jàngale ñett yi, melal ko ni jëmm ju taxaw, jëmmi doomu aadama, rooxu gi, yaram wi, col gi. Tawxiid mooy rooxu gi, col gi ma jëmm ji mooy fiq, col gi mooy tasawuf. Loolu da nga ko fekk ci téere bu tudd Tazawudu Shubbaan ila itibaail maliki dayyaan, muy njàngale ci misaal mu leer mu wér. Moo tax di weddi tasawuf ñaar dana ko waral: ak réer, ñàkkaa xam. Ñaareel ba mooy ak caay-caay, xam ba noppi fetteerlu, loolu ak fisqu la, caay-caay la. Ndax ñi koy def, sagiruhum mudallal wa kabiruhum mumawwal, bari na ñu nekk ci loolu di diingat ak di weddi tasawuf. Ñenn ñi def ko mécc, ñenn ñi dogu ne ci lañ jeexal seen dund, te nañ koy defee sax xamuñu dëgg-dëgg tasawuf ba di ko weddi, waaye ay nit ñu ñuy tuddee ne ñoom ci tasawuf lañ bokk rek lañ dagan lu seeni dar, di leen saaga, di leen xas, di leen tuumaal, di leen waxal ay ñaawteef yoo xam ne bàkkaar bu dul jeex lañ cey jëlee, ak texee di képp ci la leen xëcc jëmee. Ñii def loolu ñu ci ëpp ay ndaw lañ, waxuma nag ndaw ci at, Koo xam ne lam nekk ak di ci yëngu amul ca xam-xam, xarañeewu ko, mbir ya leerut ci moom, kooku ndaw la ci lool. Saxiruhum mudallal, bari na kuy nekk ci yooyu yaakaar ne mi ngi ci njub, mi ngi ci leer, mi ngi ci dëgg, mi ngi liggéeyal Yàlla, mi ngi liggéeyal lislaam, fekk dañ koo réeral rek. Ña ca doon ay mag nag, doon ñu ñor, ñu xàmmee ba noppi nekk ci loola, kabiruhum mumawwal, alal moo leen fa bàyyi, ndax loolu ñi koy def dafa ànd ak dund ñu bari ci ñoom te dañ ci réer, wala ñu doon ñu yeewu ñu ñor te seenu yeewoo ak seenu ñor jëmewu leen ci ragal Yàlla seen borom, sàmm seen jikko, sàmm seen diine. Ñenn ñi ñi ngi yilif ay étage, di yilif ay oto yu baax, yilif ay compte banque yu bari xaalis. Fan lañ ko jëlee? Ci loolu ñu nekk, ndax am na càmm gën a ca biti ñoo xam ne ñooy sàmm loolu ak bëgg koo yaatal ci àdduna ngir seeni intérêt bopp, ngir politique, ngir na seen nañ nosee seen réew ak nañ ko taxawaleeg ñañ bëgg a dëgëral ak ñañ bëgg a daaneel. Tax na faw ñu xeex soril nit ñi, weddiloo nit ñi li ñuy tuddee tasawuf, mu jaral leen lu bari nag, ay milliards ci di ko jox ay nit ci réew yu wuute, rawat na fii ci Afrique, ak di ci mool ay téere di ko tasaare fu ne, ak di ci def lu ne comme ni ngeen ko xamee. Waaw, loolu tax na boo xamee lii da ngay xam ne kon ku mel noonu jàkk ja muy jiite jullee fa dara nekkut ci, ndax moom imma dafa réer ci benn buntu ci buntu diine yi, wala daa doon ab saay-saay. Te ab faasiq ka ci gën a tar mooy saay-saay bi ak caay-caayam bu jëmul ci julli. Am na faasiq boo xam ne bu ko neexee julli ci lu laab, day taxaw rek mel ni kuy julli, waaye sa dëgg-dëgg julliwul, day fooyee diinam di fooyee diine yi nit ñi. Ku mel noonu kenn du julli ci gannaaw. Ku caay-caayam jëm ci julli, bu ko neexee du matal charte yi, du matal farata yi, julli gu baax ak gu baaxul def ko bañ ko def yoonam nekku ci, ko kenn du julli ci gannaawam, ku ko xam da nga ko war a sori. Waaye ku ak caay-caayam jëmut ci loolu nag, am na càggante ci geneen wet, teewul ma ngay fonk julli di ko def ci nañ ko diglee kem kàttanam, kooku julli ci gannaawam dara nekkut ci. Rawat na kii réer, bu doon ku réeree dara wala ku réer ci benn bunt ci bunt diine kenn du julli ci gannaaw, kon dana doy waar, julli ñi dañ sorewante lool, ndax bunti réer yi ak ñi ci réer bari na. Julli ci jàkk joo xam ne ku mel noonu dafay jiite lu mën a nekk la, waaye nga bàyyi xel leen na sàmm sa diine, sàmm sa jikko, ndax bokk na ci seen mbir ñoom ñooñu. Jàkk dañ fay bëgg a teg loxo, te buñ fa tegee loxo duñ yem ci julli ak jàngale lislaam li taxoon a jóg jàkk, waaye dañ koy def jumtukaay ngir tasaare seen woote, ngir daaneel ñeneen. Ñenn ñi seen minbar mooy seen xuloowukaay, kuñ joteel wala kuñ bëgg a xas wala lu leen yitteel ca minbar ba lañ koy saafaraa ji. Ñenn ñi ci waxtu yu julli yeeg jamono yi mbooloo yi daje jàkk yi, moo xam dañoo lal téere di jàngale wala dañuy waxtaan, te waxtaan yu mel noonu ak xutba yi ak lépp lu ñuy defee jàkk ja daa war a doon mbirum lislaam, mbirum jullit ñi, jullit ñëpp jariñu ci. Waaye koo xam ne boo lalee sab darsu ci jàkk wala boo yoree sab microphone ci jàkk, yaa xam da ngay bayaan wala da ngay waxtaan, da ngay xutba, la la tax a jóg mooy merloo aw nit, mooy weddi aw nit, daaneel leen, ñenn ña di mer di génn, ñenn ñi di gàddaay jàkk ja, yow li ngay def dafa xaraam, loolu ngay def lu xaraam la. Ku mel noonu moom dañ koo war a sori. Waaw, moo tax dem ca jàkk ja julli jot na nga julli, delluwaat ci say yitte, bokkeewul ak waaye di nag bañ di la xëcc ak di am lu ñuy def ci yow jaaree ko ci bunt yooyu ñu tudd. Kon daal la mënta ñàkk muy julli ga feeg caay-caay laalu ko jullee fa, waaye yeneen yi koy bëgg a topp yépp nag ngir am luñ la gëmloo, ngir jëlee la ci lii yóbbu la ci lii, te mu wóor la ne yow jullit nga, yaa ngi gëm Yàlla, gëm ay yonantoom, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm bés penc, gëm dogal, jàng nga dañ nga ci réer, xam nga lépp lu wuteeg tawxiid yaa ngi koy moytu, yaa ngi góorgóorlu ci sa diine, góorgóorlu ci sellal ak di laabal sa xol, yaa ngi taxawee sa diine ci ñetti tànk ya ko yonantu tegoon, muy imaan ak islaam ak ihsaan. Loolu ku la bëgg a xëcc, bëgg laa jëmee ci leneen.
Ak tur wu rafet wu mu ko mën a muuree, kàddu yu rafet yu mu ko mën a sànge, ak wax ju ñaaw jum la mën a wax, tuuma jum la mën a tuumaal, tuumaal ko fi mu wax ne fi nga féete, loola warut laa fàbbi, warut a yóbbu sam xel ba ngay wuyu ju loola, wala loola di jeexital ci yow wala sa njaboot. Jullit daal daa war a doon ku dëgër, ku am istiqaama, rawat na jullit bu dañ ci réer. Dund ca capitalu l'islam, ca ron Kaaba ga ca Makka, ak dundoon ca Rome, dañoo war a yem ci moom. Fu mu fi mën a nekk day doon ab jullit, nekk ca lam nekk, sax ci njub gi. Jullit bi war a soppeeku mooy bi melut ni mu war a mel, kooku moom farat la ci moom muy soppeeku di jéem a mel ni mu war a mel. Waaye jullit bu xam dëgg, xam yoon, di ca góorgóorlu, bu soppi di am yow yaa war a soppi. Waaye kenn kenn warut laa soppi ci ay tur yu rafet yum sàngee la muy woote di la ca woo, wala ak ñeme yàllaam, ñeme xàqam, di xas li nga nekk, di la xas ak di la gaaral, warul laa xëcc ba jëlee la ci li nga nekk. Ndax kat baraana kuy woote te lam lay woo boo ko wuyu jee, bu fekkee yow jullit dëgg nga, mel nga ni nga war a mel, amul lum la mën a yokkal lu dul ñeme loola loo ragaloon. Ku ragaloon xàq nga, ku daan moytu tooñ nga, ku joxoon jullit ñi warma nga, bëgg leen ngir Yàlla, waaye di sàmm xàq lislaam gi, mu génne la ci lool, nga sañ a boyal saw làmmiñ ci dara jullit ñi, di leen xas, di leen wax lu dul dëgg, di leen saboote, mel ni yow Yàlla moo la yónnee ci ñoom, nga war leen a xisaab, wala yow da ngay malaaka mu war a xisaab. Am na ñoo xam ne bañ waxee ne loola lañ yokkoo wuñ fa lu dul lii, muy musiba mu rëy ci diine, di yàqute gu rëy rëy ci diine gi. Koo xam ne nag da ngaa nekk ci réer, da ngay bokkaale ak Yàlla ci say wax, te loolu it lu bari la, wala da ngay bokkaale ak Yàlla ci say jëf, wala da ngaa sàggane sa diine, lim la sant ci ay jullee ki woor ak laab ak alquran da nga koo doyadal, taxawee ko, defoo ko, wala da ngaa sàggane say jikko, rafetut, melut ni lislaam gërëm ci jikkoy jullit, war ngaa xam ne dëgg-dëgg yaa ngi nax sa bopp. Waaye ku sori ak njub nga, ku réer nga, ku sori li yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam nga, ku sori mboolem lu borom xam-xam yeeg nit ñu baax ñu mas a jàngale nga. Donte yaa ngi leen tuddoo wax ne seenu njaboot nga wala ñoom nga topp, dëgg-dëgg seytaan rek nga topp. Ab jullit dafa war a doon ko sàmm pas-pasam, wéetal kennal Yàlla boroomam, lépp luy niroog bokkaale ci wax wala ci jëf mu sori ko, luy niroog bidaa ci wax wala ci jëf mu sori ko, luy niroog càggan woyefal dara ci diineem mu sori ko, waaye luy niroog tooñ ak yàq deru jullit ñi ak ayibal leen, muy bàkkaar yoo xam ne sax Yàlla du la ko jéggal lu dul da nga ko lijjanti ak ña nga ko seqal. Loolu jullit bu ne war naa sàmm diineem, sàmm jikkoom, sàmm boppam, sori ko kem kàttanam. A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Inna alhamda lillahi wa kafaa, wassalaata wassalaama ala nabiyihi wa rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Mbokki jullit yi, mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla sunu borom bu màgg bi, borom kàttan, borom yërmande ju yaatu ju matale, Yàlla mi yeyoo kennal, jaam yépp war di dellu ci moom, di ko sant, di ko ñaan, di wéeru, di làqu ci moom. Ñu ngi koy ñaan mu defal ñu jàmm te defal ko bépp jullit, te yaatal ko, saxal jàmm ci mboolem àdduna. Fu fi aw ay di tàkk, fu fi fitna nekk, Yàlla na ko fa jëlee, wutal fa jàmm ju sax, barkeb alquranul karim. Di julli ci yonentam bi ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, jaamam bi mu tànn jiital ko, gënal ko ci kaw mboolem jaamam yi, gërëm ko ngërëm lu masta gërëm kenn, jagleel ko wàccuwaay yu kenn yëgul. Yàlla na saxal salaatu ak salaamu ci moom ak waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku leen topp ci xeet wi.
Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci tontu laaj yi fi rot, tàmbalee ko ci laaju mbokk mi: ndax kiy julli di ñaan sañ naa tawasul ci ñaan gi? Buñ xamee ne julli am na ay ñaan yoo xam ne kenn du ca sopp, noonu mu rote rek noonu lañ koy defee. Julli am na ay tudd Yàlla ak ay kabar, ay sabbal yoo xam ne ni ko yonentu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy defee. Am na barab yoo xam ne it yonentu moo fa digle ñaan, lu mel ni sujjóot. Yonentu moo digle bu ngeen sujoodee ci julli na ngeen farlu ci ñaan. Moo tax lépp lu nit ki soxla, moo xam soxla boppam wala soxla keneen mu bëgg koo ñaanal, soxla àdduna ak àllaaxira, sañ na koo ñaan ci barab yooyu ci julli. Kii ñaanit tawasul ci jëfam ju baax wala tawasul ci jaamu Yàlla bu baax, loolu lu dagan la ci ñaan, moo xam ci biir julli ak ci biti julli. Ndax tawasul it yonentu bee ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Kenn wërta wax dagan nag daganul, waaye sunna la, sunna la, dafa bokk ci jëfee ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leeral nañ ko ay yoon, wallahu a'lam. Laaj bi ba tey Sëriñ Moxtaar Diop, kii day yeesal am njàpp, maanaam day jàppwaat doonte njàppam tojul, waaye ña ngay liqaam mu ragal ne balaa mot li njàpp mi dana fekk ñu rukoo ab rakk raw ko, ndax mën naa dagg njàpp mi dem bokk ci julli ga wala déet? Déet, julli ga raw ko tekkiwul ne àdduna day tukki. Moo tax jëf ju baax te njàpp ci la bokk, tàmbali na ko, na ko yeggli, na ko yeggli, donte rawee nañ ko rakk wala luñ ko rawee, bu demee buñ sëlmalee mu fay lañ ko rawee woon. Moom daal comme yéene na ba soobu cim njàpp, amul benn ngànt bu ko tee mottali, na ko mottali. Bu demee ci julli ga lu mu fa fekk rek ànd ca ak mbooloo ma, luñ ko rawee bu mbooloo ma sëlmalee mu fay ko, wallahu a'lam. Laaj bi kii bëgg di wax bismillah ci mbooleem ay yëngoom ak dalam, lépp lu muy def ak lu muy bàyyi, fu muy dugg ak fu muy génn, waaye yëngu yi bari na ba loolu day diis ci moom, ndax mën naa wax benn bismillah ca ba mu xëyee yéene ci lépp lu muy def? Waaw, bu ko defee it day maanaam bismillah yi nekkul farata ba bu ko deful am bakkaar. Moo tax bu xëyee bismillah yéene ci muy def yépp, loolu aw yiw la, jërul xeeb. Waaye nag kay wax bismillah ci mboolem jëf yi da koy ëppale lu bari. Waaw, moo tax yëf yi lu dem ak dikk yi, toog ak jóg yi, summeeg sol yi, dugg ak génn yi, taal ak fay yi, lu mu bari bari nay wax bismillah kem kattanam. Lam ca man rek na ko def, lam ca mënul mu bàyyi te xam ne dara warul ko ca. Wallahu aalam. Laaj bi Sëriñ Mbay Njaay, jaaykat bi defar markab jàmbur, toppandoo ko bam niroog moom, kenn du leen xàmmee. Waaw, loolu tooñ la, jalgati xàq jàmbur la, moo tax daganul. Waaye li muy laaj mooy ndax dagan naa jënd. Kii jënd nag bu dee xàmmeewul, gis na marque bi rek jënd, xamul ne kii ci ay tappale ak jalgati ci yëfi jàmbur la nekk, amul bàkkaar ci jënd googu mu jënd, defu dara lu xaraam. Saa bu ko wóoree nag ne kii li muy jaay nii ci tappaleeg jalgat la ko teg, du lu jaadu, du lu mu war a def, mu ànd ak moom di ko jënd, loolu dimbalante ci ak mooy Yàlla la, dimbalante ci bàkkaar la, te loolu alquran da koo tere, jullit da ko war a moytu, du lu dagan. Wallahu aalam. Laaj bi Sëriñ Moxtar Diop, kii julli ci waxtu gee, fekk am kuy julli mu yaakaar ne gee la, tax mu yéene roy ci gannaawam, ndeke kooku timis lay julli, ndax bu sëlmalee day motli gee gi am day julliwaat? Waaw, day julliwaat. Julli gee du wér ci gannaaw imaam boo xam ne timis lay julli. Yemul ci timis ak gee, waaye mboolem julli yi dañuy charte ma'muum ak imaam nañ bokk benn julli bu ñuy julli, julli bokk it jamono ci julli gi. Maanaam boo bëggoon a julli tisbaar tey sax, am kuy fay tisbaaru démb, kenn ci yéen ñaar du mën a jiite moroom gi. Boo doon fay tisbaari démb, keneen di fay tisbaari bërki démb, kenn ci yéen ñaar du mën a jiite moroom gi. Moo tax faw rek julli yi day nekk benn diggante imaam ak ma'muum. Kon kooku bi ilimaan sëlmalee ci julli timis gi te moom fekkee na ñetti rakk yépp, na indi baneen mu sëlmal te xam ne naafila la, ndax naafila ñaar ñaar lay doon, bu mu sëlmal ci ñett yi. Bu ko defee nag mu door a liqaam, daal di yéene kabar julli gee. Wallahu a'lam.
Laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Moustapha Ndong nee na kiñ tuddee yonent Yàlla Muhammad sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam, nu di ko woowee rasul wala nabi, ndax loolu dagan na? Waaw, loolu day aw tur la, Muhammad rasul wala Muhammad nabi, wooye ko dara nekkut ci. Buñ gàttalee it ne rasul wala nabi te jublu ñoo wax ne ab yonentu Yàlla la, lu dul dañ koy wooyee turandoo yonent rek la, loolu it du lu aay, dara nekkut ci, wallahu alam. Laaj bi ci topp Sëriñ Moustapha Ndong, kii amee janaaba te sangoogul, ndax dagan na muy jox loxo kii tudd Yàlla di wérd wala kii jàng alquran? Tontu li mooy waaw, dagan na. Ki amee janaaba te sobe taqul ci yaramam, sobeek maanaa la, daa war a sangu ngir laab, waaye du tee aw yaramam saña laal yaramu ab jullit. Moo tax mën naa jox loxo kay tudd Yàlla, kay jàng alquran. Bal moom ci boppam sax day bu bëggee tudd Yàlla mën naa tudd Yàlla. Lañ ko tere woon rek mooy julli, mooy dugg ci biir jàkk ak wër kaaba ga ak laal kaamil ak jàng alquran ci lu dul ngànt. Jàng alquran moom may nañ ko ci ay benn aaya ak ñaar ak ñett yu muy jàng ngir joxe tegtal ci àtte, wala lu muy jàng ngir ñaan ak yu niroog yooyu. Kon mu jox loxo kii tudd Yàlla wala kii jàng alquran, loolu dara dara nekkut ci, lu dagan la, wallahu alam. Laaj bi Sëriñ Ibrahima Silla nee na imaam bi jiite mbooloo mi ci biir julli gi mu fàttali ko ne moom amewul njàpp, ndax julleem day yàqu, maamum yi it seen julli yàqu, wala moom imaam rek la julleem di yàqu, maamum yi wuutal? Kooku mel moom la julleem di yàqu. Ba mu yëgee ne amewul njàpp rek na fa yemale julli ga, xëcc kenn ci maamum ya mu motli julli gi. Wala bu daggee julleem dem te xëccul kenn it, maamum yi ñoom nañ puus kenn mu dem ci kanam motli julli gi, wala ku ne motli ak boppam. Moom la borom téere ba waxoon: man dakara al xadasa aw bihi xulib in baadara al xuruja minha wa nudib taqdimu mu'tammin yutimmu bihimu fa in abaahun faradu aw qaddamu. Ba muy lim julli yooyu nga xam ne imaam rek la julleem di yàqu, muy man dakaral xadasa, ku fàttaliku ne moom amewul njàpp, am njàppam tojoon na, wala sax tojum njàpp da koo not, njàpp maa ngi door a toj léegi ci biir julli gi, kooku na gaaw génn ci julli ga, daldi xëcc, sopp nañ mu xëcc kenn ku mottali julli gi. Ci yenn téere yi sax dañuy wax ne buy génn na téye ci bakkan, boo demee ci Xalil, fa yaxruju mumsika an fii, jàpp ab bakkanam ngir suturaal boppam. Kim xëcc kooka mottali julli gi. Looloo taxit ci julli ñu sopp ñay jege ilimaan doon ñoo xam ne ay boroomi xam-xam yu mat ilimaan lañ, ba bu julli gi amoon jafe-jafe ñu mën koo mottali ci lu dul benn lënt. Kon moom la julleem di yàqu. Waaye nag ba mu fàttalikoo ne amewul njàpp, wala ba njàppam tojee, bu continuer di defaat dara ci julli ga, yàq na julli mbooloo mi yépp. Ba mu fàttalikoo ca saase rek na fa yemale ak julleem, wala ba mu tojlee ca saase na fa yemale ak julleem. Bu ko defee moom rek mooy yàqule, ma'muum yi ñoom mottali. Bu demee jàppi ñëwaat, bu fekkee julli gi jeexul mu ñëw kabarat ci gannaaw, doon ab jàmbur, doon ma'muum, maanaam buñ sëlmalee mu raw, mu fay lañ ko rawee woon. Wallahu a'lam. Laaj bi Sëriñ Daawuda Sekk, fa tabaarakallaahu, ndax kii am ay oto, oto yi di liggéey, buy génnee asaka day xayma njëgu oto yi génnee waaleel ko asaka wala déet? Tontu li mooy déedéet. Oto yi ak nuñ mën a toll, lam cay jëlee ak la muy jëlee faneen, loola mat nisaab am ci moom at, loola lay asakal. Waaye jëmmi oto yi du ko xayma waale di ko génneel asaka. Du oto rek, waaye mboolem jumtukaay yu mel noonu, bu doon ay welo la, wala ay charrette la, wala ay gaal la, ay bato la, yooyu daal lam ca jëlee loola la asaka di war.
Waaye jumtukaay bi moom du ko xayma di ko génneel asaka. Naka noonu kër yi, ki tabax ay këram wala mu am suufam ay tool di ko luwee ñeneen, la muy jëlee ca luyaas ba mu mat nisaab am ci moom at, loolu lay génnee asaka. Amma jëmmi kër gi wala jëmmi tool bi du ko génneel asaka. Naka noonu mboolem liggéeykat yi, usine yeeg jumtukaay yi ñu liggéey daal, jumtukaay yi asaka warut ci, lañ cey jëlee kay la ñuy génneel asaka. Jëmmi jumtukaay bi asaka du ca war. Wallahu aalam. Laaj bi Ustaaz Alxaaji Abdou Diop, kii julli julli iid muy tabaski wala korite, waaye ñaareelu rakka ba daa fàtte kabar ya, daa taxaw rek daal di jàng faatiha ak saar ruko ba sëlmal. Bim sëlmalee la fàttaliku ne kabarul. Ma'muum yi ñoom ñoo njëkk juum ndax ñoo ko waroon a sabbal, mu kabar kabar yi door a jàng faatiha ak saar. Defuñ ko nag ba sëlmal na. Kabar yooyu ku ko bàyyi ci julli xeet daa war a sujjóot xabla salaam ndax daa wàññi. Maanaam kabar yi ne ci julli xeet ku ci yokk day sujjóot ba'da salaam, ku ci wàññi sujjóot xabla salaam. Comme moom wàññi na, xabla salaam a ko war, waaye fàtt na ko wala yëgu ko ba sëlmal, ba mu sëlmalee xelam dem ci, foofu la waroon sujoodee xabla salaam. Bu dee defu ko nag ba faat na, faat na, amul lu ñuy baamtuwaat ndax julli iid la, waxtoom jamonoom weesu na. Ci gàttal daal, ba mu sëlmalee yëg ne ca rakkab ñaareel deful kabaar ya, booba la waroon a sujood, te xam ne lii muy sujood xabla salaam la woon, da koo xamul woon ba sëlmal mu def ko baax da. Wallahu aalam. Laaj bi Sëriñ Moodu Bamba Njaay ca kër Malick Jaw, ki doon julli timis bi mu amee ñaari rakk mu taaye daal di juum sëlmal, waaye bi mu sëlmalee mu teel a fàttaliku ne julli gi des na benn rakk, mu jóg kabarat andi rakka bi ci des. Bi rakka bi matee mu sujjóot xabla salaam door a sëlmal. Waaw, foofu la juumee, kooku daa yokk sëlmal boobu mu defoon te julli gi matul ak yokku la, moo tax sujjóot ba'da salaam moo ko waroon. Waaye nag julli gi baax na, ndax ko war a def sujjóot ba'da salaam juum def ko xabla, wala ko waroon def xabla salaam juum def ko ba'da, lu mu ci doon jéggal nañ la ko, loola baax na. Wallahu a'lam. Kon ci gàttal julli googu julli gu wér la, jarul baamtuwaat. Laaj bi Sëriñ Ibrahima Touré, soxna si faatu, yàlla na Yàlla yërëm ko, ñim fi bàyyi ñu war koo donn mooy ay sët. Sët ñaar la, sët bu bàyyeekoo ci doom bu góor ak sët bu bàyyeekoo ci doom bu jigéen. Ci buntu miraas ñii donn mooy sët yu bàyyeekoo ci doom bu góor. Amma sët yu bàyyeekoo ci doom yu jigéen, moo xam sët yi góor lañ wala jigéen lañ, waaye ci doom bu jigéen lañ bàyyeekoo, ñooñu bokkuñu ci way donn yi, ca ulul arxam lañ bokk. Kon sëtam yooyu bàyyeekoo ci doomam bu góor wala ay doomam yu góor, ñoom ñooy donn alalam yépp. Nañ koy donne it mooy góor ñaar jigéen benn, li zakari mislu xaddi lunsayayn. Ndax fu doom amul ci miraas, sët mooy taxaw taxawaayu doom. Moo xam sët bu góor la day taxaw taxawaayu doom bu góor, sët bu jigéen day taxaw taxawaayu doom, sët doom bu jigéen. Buñ fa dajee it ay sët yu góor ak yu jigéen dañuy taxaw taxawaayu ay doom yu góor ak yu jigéen fi nekk. Bu fi keneen nekkoon ko war a donn, dañuy bàyyi ba kooko donn, ñu jël la des ci alal ja séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Bu dee ñoom doo nga fa nekk it ñu séddoo alal ji yépp góor ñaar jigéen benn. Wallahu a'lam. Amma laaj bi tontoon nañ ko ci jotaay bi wees, boo delloo ci ndéggat yi rek topp ko fa. Moo tax ñu ngi sàkku ci mbokk yi ñuy topp jotaay yi